Yaa ngi làmbaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.
Tarata tarata sinangindo
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV. Pape Amadou Mbaye, le grand monteur, man maa la ko waxoon, nee naa la duma la may dara. Fu ne dinaa fa dugg ci gox goxaat yi, xooli booy yi nga xamante ni dañu commencé lëmbe. Waaw, tey nag dama ñëw fii ci Géejawaay, ñëw fii ci Baylaay, fekk fi benn champion, fekk fi xale boo xamante ni bi muy mujjee bëri ci arène nationale dañ koo daan, mais moom ba tey day bañ ne dañ koo daan. Xam nga, fekk fi xale boo xamante ni li mu am fitu def moom rek laa am, laa gis mu am fitu def ko, ñëw ba rond-point Sandaga bëccëgu ndara kam nga sangoo fa sab leket, dëpp leket bi dëgg sa tànk. Ma yaakaar ni fa nga yem 5 tonnes na ma du ma yem foofu, damay dem palais, am na beneen bain bu ma desee fa laa koy yóbbu. Ma yaakaar ni fa la yem, mu ne ma damay dem buntu police parcelle. Tungu na nag du teew kenn di nataal. 5 tonnes a ngi nii, tey moom laa dalal, maa ngi lay nuyu.
Oui, on d'abord di wax ginnaaw bi sant Yàlla, bàyyi bala ñu ngi lay fay quoi. Di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yi ñu béggee yëpp. Xam nga, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30 quoi. Ceci faire di présenté woo loolu, di bëggee dof yëpp, di bëggee waa àdduna daal.
Troisième jour mooy la?
Non, 1997 lañ juddu, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire di présenté.
Troisième jour bi dee ma ci jaaxal.
Waaw, troisième.
Troisième mois.
Non, troisième jour comme ci weer bi quoi, bi amee 3 jours quoi, waaw.
Weer bi ma amee 3 jours.
Waaw, 3 jours, waaw.
Kon hôpital Ndamatou nga judd. Yow ko nekk Touba.
Waaw, mais lépp suñ ñëpp lu xamee nit war na ko am Dakar, suñu papa am na ko fi quoi, vraiment, oui.
Mais maa ngi lay béggee bu baax, di am mbégte ñëw fekk si la fii ci sa fief fii ci Guédiawaye. Temps yi dañu gis ni phénomène bu doy waar nga jël. Pour lan nga ñëw ba rond-point Sandaga fa sa bu combat bi nga am la wala lan?
Non, loolu du combat bi sax bi ñu koy def, loolu lu naturel la quoi, ndax suñu benn sëriñ moo ñu ko digaloon quoi, vraiment. Ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu, dafa ñëw, dañoo njëkk a dem sax, dañoo boole woon ak moom. Biñ demee mu am lu ñu wax quoi, mu am loo xam ne dañu ko njëkk a wax, ndax xam naa su ma ko waxoon xëy na amateur dañuy comme kii ñi nga xam dañu seetaan Bantamba mu nañ ma mere, moom la ñu njëkk a digal, comprendre ma la. Léegi man ma dem di ko wuti. Waaw, bu fekkoon mën naa ko wax moo ko fekk mënu ma ko wax nag tamit moo loolu.
Lan la la njëkk a digal?
Waaw, dama ñëw quoi, fekk dama ànd sama xarit moo ñëw sama cimikaay quoi. Waaw, loolu ma njëkk a wutloo affaire yooyu noonu, xam nga mu ne ma léegi ma.
Sëriñ bi la sanguloo rond point Sandaga moo la wutloo lool?
Waaw, moom wutloo loolu, waaw, ne ma wutal.
Loolu doy na waar de.
Bilaay.
Loolu foo koy amee ci àddina?
Non, biñ fa toogee laat fa la ko fekkoon, laat garanté na ñaar mooy ki si ginnaaw nii vraiment. Ker moom nee na ma dinaa wut ñaar, Baye Cheikh ne dina wut ñaar, Thierno Diom dina wut ñaar. Léegi fukki cokk jigéen ñaar yu bokkul daal la ma wax, la ma njëkk a wax, xam na la. Léegi bi ma ko waxee si lañ dem, après si laa jógee entraînement tase Omar Kassé, mu ne ma Pape ne nga ñëwaat fa affaire yooyu noonu, ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi si laa dem, mu ne ma non, loolu noonu xalaat naa day jafe quoi. Ma ne ko non, man commencé woon naa jot ay recharge ba am naa 6 ñoo xam ne dinañ ma wutal 6 yu 6 yu 6 yu 6 yu disponible quoi, xam nga du bokk quoi. Léegi mu ne ma noonu léegi garaaw, léegi naa def ay biteel yoo xam ne bu fekkee mën nga ko sangoo. Ma ne ko, mu ne ma da ngay xool rond-point, ay rond-point boo xam day nekk rond-point bu xam day kii daal.
Bu mag lay.
Waaw, bu mag boo xam Waaw, ma wax ko, ma ne ko Kër Massar fi nekk ak feneen nu tudd Sandaga.
Siiw.
Mu ne ma non, Sandaga moo gën te ay 11 heures lay doon. Ma ne ko va ici, xam naa ne boobu lañ naan dof dof, xam naa day xool ba xam sama ndof gi dëgg la si maanaam déet daal, pour man sama analyse quoi. Léegi si la ma ko jox, léegi mu des ñaari bitéel quoi, benn bi camp police laa ko war a sango, benn bi buntu palais, noonu la demee quoi. Mais biñ koy sangoo ji boobu dafa nekk lu naturel, nekkul loo xam ne comme dañoo yóbbu ay téléphone wala dara.
Ban nga ban ak ban nga ci sangoo?
Non, rond-point Sandaga des na camp policier ak palais, mais palais bi instant moo taxaw quoi.
Mais yow, est-ce que loolu di nga ko sangoo? Parce que yow ki la defal loolu nga ñëw ñu daan la, est-ce que doo changer sëriñ?
Non, loolu nekkutoon pour làmb, loolu pour xama leneen la, pour wax Waaw, comme ça genre gi journaliste yi, waxkat yi, xama seen làmmiñ quoi, xama pour xama ñu fay la yooyu tamit, loolu la daal, yeah.
Pour làmb. Léegi kañ nga fas yéene dem police ak fële ak buntu palais?
Non, palais instant moo gën a nekk actualité quoi. Waaw, di wax xama tamit ginnaaw yow Bantamba TV nga nekk te gars yi ñu ngi lay suivre di la kii quoi, bëgg naa tamit xam nga ñëw nga dooleel ñu, xama ñu dem palais pour sangu, ndax gis naa Géejawaay, monument Géejawaay yëpp instant dañoo teel dégager seen responsabilité, ndax Lirou Diane woo na mu ne nañ dem case sapeur bi nekk Géejawaay moo gën a disponible affaire yooyu. Ma ne ko non, loolu nepp tu as raison quoi, comprendre laa gis naa mu def interview ñu wax ko si mu ne du dem. Balla Gaye 2 daal laa xam ne moom rek laa gis, moom laa ci déggante téléphone, mu may ma courage ne ma demal, barke leeru alxuraan. À part Balla Gaye 2 amul benn ténor bu nekk Géejawaay bu ma si dooleel, waaw.
Buntu camp sapeur.
Non, palais laa la, palais instant bidel palais bi moo fi nekk instant yi nii.
Mais Loolu dina kéemaane de. Yow boo demee buntu palais, ñeme nga fa simmeeku di sang?
Yow man ngay waxal de, waaye man lu ma ragal toog fay jooy barke. Waaye yow, barke Seydina Mohamed, bilaay walaay, sama combat bi jàll nii, 6 millions laa ñàkk préparation, barke leeru alxuraan. Jënd naa 4 saakoy poobar, barke Mohamed.
6 millions ci combat, mais yow est-ce que yow fay ñu la lool ci combat bi?
Waaw, dañ ma kaa xaaja fay. Yow calculé 4 saakoy poobar, 4 saakoy poobar, calculé ko.
4 saako poobar.
Waaw, poobar, poobar yi, poobar, waaw. Saako poobar jar 80 000. Mooy yow kon yow doo utiliser poobar de. Non, doo utiliser poobar.
Saako bi ñi koy jaay ñu ko.
Barke Serigne Saliou, 4 saako poobar génn naa ko sarax ak yeneen ak yeneen, billaay wallaay, waaw.
Combat bi xanaa dafa am ñu la ci doon jàppale?
Waaw, combat am nañu si.
Da nga ci gis sa bopp ci wàllu combat?
Non, waaw, xam nga sant Yàlla rek, xam affaire day metti quoi, comprendre la. Mais ñun fi ñu dëgg ne, xam nga autorité fi nekk, xam nga duñ ci teg loxo daal, comprendre nga. Ay quelques pas ñoo ci dugg, ay pas nii, xam nga, comme suñ monsieur le maire bi tamit, xam nga, jàpp na si tuuti ak benn pas boo xam ne da si jàppaat. Mais dafa am koo xam ne moom moo suñu lépp, xam nga, moom moo si jàpp, moom xamul fu Géejawaay féete, comprendre, dañuy jàppale te Yàlla tax, mooy Birama Diouf, xam nga, seen madame Diouf Yoff quoi. Xam nga kooku moom ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom laa gisaal moo si jàpp bu baax a baax, lépp xaalisam la. Waaw, mooy seen madame Diouf, papa bébé Yacine, borom Yoff.
Mais léegi dama bëgg nga wax ma, Sénégalais ñu ngi lay seetaan, dama bëgg nga wax ma kañ nga bëgg a dem buntu palais sangu fa. Foofu boo fa demee gars dañ lay tuur bal de.
Da ngay dem wala demoo?
Non, man kay booy dem moom, boo ma wooyee ne ma pare naa, damay dem.
Nee day dem.
Yow kay boo ma wooyee damay ñëw.
Ah, yow demoo fenn, da ngay sóob.
Man ma lay gunge.
Barke Serigne Bamba, no xam
Maa ngi ci kanam 5 tonnes. Déggoo ma de.
Xam naa ne yow yaa Modou.
May ànd ak maam Cheikh, ànd ak Pa Modou Mbaye le grand monteur, ñu ñëw dëkk la caméra bi, ma jox la sama micro nga wax. Balaa ma lay jox sama micro kay dina la caméra nga sango li ngay sangu ba pare.
Loolu dina nekk actualité.
Du ko nekk.
Comme de duñ jàpp ne dañu wut pour affaire promotion, pour buzz. Tama li may def loolu naturel la quoi. Barke Serigne Sall, danaa teg sama tànk ñaari pas buntu pale, toog sama sangoo sama gala, toog sama leget bu neexee Yàlla suñu borom.
Sa sëriñ moo la ko dig.
Waaw, non, moom dina seere loolu. Bu dee affaire leneen nga ci xalaat moom garaaw, dinaa ko seere.
Mais kañ nga?
Waaw, instant dama war benn point de presse bu mag, incha Allahu rabbi, isaan jaaram laa ko war def, mais xamaguma ban jour la quoi. Mais instant dañoo bëgg waxtaan staff beeg yooyu, mais bidel moom dama ko yóbbu pale moom, xam nga pale moom du ay caaxaan quoi.
Benn butéel 10 litres loolu.
Waaw, bideel la daal, bideel la comme bideel yi rek ak ñaari leget, loolu moom incha Allahu rabbi moom dañ koy sangu jee.
Est-ce que doo ñaan président?
Waaw, xam nga ñu ngi sant suñu yaay ju baax, Marème Faye Sall. Vraiment tase nañ Yoof suñu benn paa boo xam ne dañuy ñaanal, paa bu baax. Marème Faye Sall ne ma maa ngi lay suivre te incha Allah ñu ngi lay xaar pale, affaire yooyu quoi. Ma ne ko mbaa bu ma ñëwee di ngeen ma fital ak yooyu? Mu ne ma non, dinaa bind lettre boo xam ne dañ la ko fay bàyyi. Ah, ci loolu la ma wax, loolu ma gëmloo.
Ah, loolu la.
Waaw, loolu ma gëmloo. Nee na ma daal dina bind benn lettre bàyyi ko foofu noonu pour xam nga su ñëwee bu ne dof rek, bu ne dof, bu ma ne dof laa rek, dañ may bàyyi, duñu ma def dara, affaire yooyu noonu. Xaw ma nag di mooy noonu daal, dossier bi daal maa ngi koy xaar mais ñëw.
Mais loolu yomb na.
Ah, loolu Marème Faye Sall daal, loolu ma wax moom. Waaw, nee na ma daal incha Allah maa ngi lay suivre te xam naa dégg naa nga ne da ngay waaj a ñëw palais, mais na ma sax ni nga def noonu la, teel nga affectir ndax ñu ne ma mu ne ma kii góor gi yëpp siyaar na ko, même ak Sall nee na siyaar na ko, nee na ñu ngi lay xaar affaire yooyu. Nee na góor gi bu ko siyaaree sax dare booy bi su ñëwee moom dañ koy rey ndax xam wóor ko ak élection yi nii. Mais moom nee na moom incha Allah man dina ma def comme doomam, xam nga dina ma bind benn lettre boo xam da koy bàyyi foofu pour su ma ñëwee ba ne ma la dof rek dañ may bàyyi ma sangu quoi, yeah.
Kon daal ñu Sénégalais yëpp ñu waajal di xaar 5 tonnes mu dem ca buntu palais sangu fa. Léegi yow, bu ñu jógee ci loolu, combat bi nga mujjee bëri arène nationale boobu moo nekkoon sa ñaata ko?
Waaw, boobu moo nekk sama 5 combat.
Ñaata défaite?
Non, boobu baal defet, loolu du defet waaye ah defet.
Njaay laax, Njaay laax, Njaay laax mi de pour uppercut, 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 attention kaaw, laa ilaaha illallah, waay laa illallah, Njaay laax waay waay, 5 tonnes, ana galaaj ba 5 tonnes, laa ilaaha illallah, rond-point Sandaga, rond-point Sandaga, 5 tonnes, waay combat bi waay. 5 tonnes moom moo ñu wan kanam noonu, moo tent bopp bi, moo féete gauche léegi, kooku moom moo sango woon galaaj gi ci rond-point Sandaga.
Fa la dem sangoo fa butéel.
Ndeysaan mbokk yi, Bantamba TV ñoo leen di nuyu, ñoo ngi fii ci biir arène nationale. Arbitre bi arrêté na combat bi.
Man maa daan Sandaga, maa daan Bolokaas, maa daan Gris 2 bu Gunaas, waaw.
Trois victoires.
Waaw.
Ñaata def?
Benn defet, defet bi moom du ma ko.
Non, mais waxal rek ñaata defet nga am.
Waaw, benn defet la rek.
Ay lay seetaan, xam nañ de.
Waaw, mais loolu sax Waaye commentaire ñëpp a ngoy gis, ñun jaaxlu loolu jaaxluñu.
gën a maîtriser.
Mais est-ce que yow combat bi di ñëw nii bi jàll nii, est-ce que yow defet nga ma jox?
Daa la jox.
Pourquoi?
Parce que dañ la daan.
Non, yow gisoo dégg, xam nga bàyyi bala, xam nga loolu, xam nga yéen seen genre gi dañuy wax ñu.
Non, combat boobu maa ko reporté, dañ la daan.
Mais da ngay da ngay far laaxu.
bu amul benn
Non, ah yee, xam nga ne laa ma ji boo ne victoire am na fi, kon yow te pas raison wala y a pas de regard comme voilà. Barke Yàlla, xam nga ni mu demee. Yaa ngi ne sat.
Waa léegi yow kon lan moo tax le arbitre yëkkati sa loxo adversaire?
Xam nga na la demee. Làmb ji dañoo bëree.
Dañoo bëre 15, bëre waat 15, combat bi yàgg. Comprendre fi la bi ñu jëkk AD Max Mbergane moo ne ko xam nga comme foofu noonu problème mu kii moo fa am quoi, problème staff moo ma ñàkkaloo combat bi. Comprendre ma la.
Da nga bëgg a takkal Max Mbergane.
Waaye Max Mbergane ma koy taxal kay.
Nga koy takkal.
Mais moo taxaw def signal, arbitre joxe victoire bi, daa taxaw xool bi ñu defee noonu ci ginnaaw saako yi, waa ji wër ma ndox ma laa trois bi, daa taxaw def nii loxoom, arbitre yëkkati loxo kee. Non, lamb ji ko ma am ndey la ko ma amul ndey ah kese. Man kay maa ngi koy nuyoo baax keroog tase nañ fee mu naan ma li, mais li ma ko wax maa ngi koy jégal mooy comme dama am lu ma waxoon ndax dama ne te loolu man sama xol la nekk. Bi ma bëree ba pare biñ ne ma da ngaa ñàkk, damaa toog ma jooy quoi. Sama gars yi bi ma jël si ma sëgg ma ne Yàlla na isaat bi màbb, ñu fi nekk ñëpp dee. Max Mbergane nag ñëpp. Barke Serigne Sall, man Yàlla na isaat bi màbb, ñu fi nekk ñëpp dee, kenn bañ am loo nettali journaliste.
Loolu da nga doon foo.
Barke Serigne Saliou Mbacke, billahi wallahi wa taala, lu ne lu nekkoo sama xol la moment bi ma koy ñaan, barke leeru Alxuraan boobu gannaaw combat bi sax kii demeegul noonu waaw.
Kenn dafa Dafa garaaw.
Ah.
Yow foofu waxoo déli de, foofu dali nga wax, dali. Mais waxoo déli, dali. Xam nga dali moo gën a fort déli. Lu garaaw nga wax, stade bu ay doomu aadama nekk.
Mais xam nga tey métti na, xam nga dama bañ gàcce moo
Kenn du la yóbbu pale nga defa sax.
Pourquoi? Mais dama daa non sa waay léegi damaa bëre daanu, ma ne Yàlla na stade bi màbb, ñu fi nekk ñëpp dee, kenn bañ am loo nettali.
Li nga wax.
Li bu ak Max Mbergane ñëpp ci biir nga xamalan ñu yow yaa ko doon reporté.
Di nga yéex a dem pale de. Lu garaaw laa lay wax. Stade lëmb maam Cheikh, xoolal stade lëmb ak ne stade bi toll ak ña fa nekk ci ay doomu aadama, ña fa nekk ci ay nitu valeur, ngay ñaan stade bi maam bu jëpp dee, mais loolu garaaw.
Mais dama bañ naqar rek, gàcce laay bañ. Léegi Stade bi màbb ñëpp dee, àdduna tukki, kenn bañ am loo
Loolu. Loolu dafa garaaw, loolu dali la. Wuy ma jéggalul ñi lay seetaan, lu garaaw nga wax.
Non waaw, loolu jàll na, dama koo ñaanoon sama xol moment yooyu si jour combat bi laa ko ñaanoon quoi, mais dama am lu ma métti ndax affaire dama demee la quoi ak dama diggee kaw, moo tax ma ne Yàlla na stade bi màbb, ñu fi nekk ñëpp dee, journaliste yeeg ñëpp. Mais nag maa ngi jégalu quoi ci loolu noonu, ñaan googu ma ñaanoon, xam nga ndax Sénégal ñun ñëpp ay fair play lañ quoi, ay doomu citoyen lañ, xam nga ñu ngi jégalu daal képp koo xamee question boobu noonu rek naqar na la, maa ngi si jégalu bu wér-wér.
Lu promoteur yi.
Waaw, promoteur ñu ngi wax, mais man ñi may wax arrangé wuñ ma. Man bañ ma bëree ba léegi ñu may ay combat, mais man bugguma ñooñu.
Kan moo la arrangé?
Man Tapha Gueye numéro 2 laa soxla, wala Cheikh Niang bu Thiès, wala Lassana. Su ma la amul damay bàyyi laa ma dem tukki.
Nga ne Tapha Gueye numéro.
Déggoo li ma la wax de, Tapha Gueye numéro 2 laa, wala Cheikh Niang, wala Lassana. Su ma la amul damay bàyyi làmb dem tukki.
Waaye la sandeera la.
Foo ko teg?
Ko teg ko yàgg seetaan.
Waaye Lassana.
Xam ay combat yi mu bëri, xam ay jëli mu daan.
Non, Cheikh bu ma avant Lassana avant.
Cheikh Niang du sa morom.
Cheikh Niang, waaw, Cheikh Niang li ma gën a naqari, barke leeru Alxuraan, yow ba nga dala seetaan Cheikh Niang ba léegi seetaan la combat Cheikh Niang, Cheikh Niang dóor na, Cheikh Niang dóor na, daan na Cheikh Niang rek ngay dégg, mosoo dégg Cheikh Niang dóor na mu daan, Cheikh Niang dóor na, Cheikh Niang dóor na, daan na Cheikh Niang. Ah non, yow ci làmb nga nekk, waxal rek, waa doon dañuy waxtaan.
Cheikh Niang lay seetaan.
Waaw, li ma la wax dama ne man kay li ma wax d'accord, Cheikh Niang laa la, barke Serigne Bamba, làmb ji moo jëppi defet. Cheikh Niang barke démb rek daan nañ ko Jurbel, yenn ba ci ko dóor suuf. Xam nga Cheikh Niang bi muy bëre Jurbel nan la def? Cheikh Niang Jakarta la jël bu fay ko 1000 francs aller retour, mu Jakarta wàcce ko, mu dem bëre, ñu daan ko, mu jégaat Jakarta bi dem. Barke Cheikh Fall.
Indiwu ci benn gàllaaj.
Billaay wallaay wa taalaay, Cheikh Niang combat mi nga seetaan yëpp laa la wax, yow wax ma ban combat.
Su ma la indiloon avance Cheikh Niang léegi.
Barke Seydina Mohamed, ma may la ci nga yóbbaale.
Su ma la indilee avance la Sandeer.
Barke leer Alxuraan, ma may la nga yóbbaale.
Tapha Gueye numéro 2.
Ma may la nga yóbbaale.
Mooy da nga.
Barke Serigne Bamba, xam nga Tafa, non damay déglu, non damay déglu Tapha Gueye 2 ak Cheikh Niang alas na isaan lan lañ def ci làmb ak lan la ñu apporté.
Gueye 2 nga naan lu mu def.
Non d'accord, ay temps mais
Doxal waay seen gay.
Mais ay temps la ñu wax, xam nga affaire àdduna loo nekk lu ne, yow gis nga métier mi nga nekk nii, yow soo ci nekkee da ngay def li ngay def, après ay dana am yeneen relève yoo xam ne dañuy ñëw quoi. Comprendre ab àdduna noonu lay baaxoo, comprendre xam nga Tapha Gueye numéro Lassane ak Lassane ak Cheikh Niang ñu dépassé ñu daw. Te barke Serigne Saliou maa la ko wax, gis nga géej waay fii ku ci am xew si ñoom jëru nga fii ñëw, barke Yàlla dama la ko interdit.
Ndax lan?
Yaa ngi fi, maa ngi fi, nañ dem bàyyi si.
Lan ngay tàgg?
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant xama autorités yi, xama di sant 15 000 habitants Sénégal yëpp, comprendre nga, di sant ñëpp, di sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes dof bi quoi, di bëggee xam waa Bantamba TV ndax dem déplacement yombul, comprendre nga, ndax yow suñu waaye nga vraiment, yow mbër yëpp nga yemale, ndax li ngay def ni mooy wane xam yaa ngi dugg si gox goxaate, xam nga di xool booy yi nga xam ne ay jeunes talent lañ, kenn xamul leen pour nga génne leen. Loolu nag dañu si remercier, di la si ñaanal quoi, di la wax Yàlla nga am njaboot gu bari, am 14 doomi góor, 13 yu jigéen, xam nga ci barke Sëñ Saliou. Waaw, 14.
Barkeele rek baax.
Waaw, 14 doomi góor, 13 jigéen, non day barkeel, non ñoom ñëpp mënuñoo borondoo quoi. Waaw, nga may gaa yëpp soxna, xam nga ñun suñu genre gi nga mën ñoo may Yàlla soxna. Waaw, di la ñaanal bu baax, di wax kontaan nañ si déplacement bi, di sant sama gars yi ñi nga xam ne ñoom lay àndal guddeeg bëccëg, ku ci mel ni Laat VIP, xam nga borom dëkk bi, kooku suñu waay la quoi. Waaw, bàyyi Laat, kooku suñu waay la, di ko sant bu baax a baax, di sant Baye Cheikh, di sant Thierno Diop, xam nga di sant ñëpp, di sant képp koo xam ne yaa ngi may jàppale daal, di sant xam nga Birama Diouf, seen madame Diouf, papay bébé Yacine, xam nga papay Mouhamed, comprendre, di sant waa Yoff, ku ci mel ni Rougui, ku ci mel ni mère Yacine ak paa bi, di sant waa Défoncé, di sant koo xam ne Défoncé la nekk, mooy Abdoulaye bu Défoncé, xam nga ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni moom la 5 tonnes
Waaw, di sant Père Ala Ndiaye quoi, Père Ala Ndiaye, Père Ala Ndiaye. Waaw, non, waaw, garaaw, Père Ala Ndiaye. Waaw, sëñ si Ndiaye, maa ngi ko sant bu baax a baax, xam nga, borom marché bu bees, borom tiise bu baax yi, xam nga, kooku vraiment bëgg naa tam ñu dem mu solal la jasneer. Waaw, Bantamba bii di ñëw moom moo lay solal jasneer, barke Yàlla, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñ borom. Bantamba bi di ñëw, Père Ala Ndiaye borom marché bees ak Pikine moo lay solal jasneer, bu neexee Yàlla suñ borom.
Xanaa ñaar la koy.
Pour kan ak kan?
Man ak moom.
Waaw, loolu Père Ala Ndiaye, léegi kon garaawul, maa la ko permettre. Jasneer yi nga ma joxoon, dama see bëgg boo xamee ñaar na leer, dama bëgg lu may xam nga tamit man porte de voix la quoi, comprendre ma wax day leer na, bëgg nga jox kii mu sol, Baye Balla ak Modou Mbaye nga sol jox leen ñaari jasneer pour Bantamba bi di ñëw. Tax maa loolu di nga ma ko permettre quoi. Di wax tout est remercier, c'est le Sénégal, tout est remercier, ndax dama am ay fans yu nekk extérieur. Pourquoi qu'à venir c'est moi, il faut donner les appels, y a pas tricher avant le combat là, qui donne chaque jour, qui donne les appels les 5 tonnes. Ah mbaa ceci concentration ne moi, ceci concentration B, y a pas de succès. Mais qu'à venir c'est donne am Kolda. Pourquoi qu'à venir c'est resté? Ah toi les ñak c'est toi. Non, pourquoi? Ndax qu'à venir il faut donne, il est demandé la prière, il est Dieu, si donne il est ñaan. Kon y a pas de tricher quoi. Ndax pourquoi chaque jour comme ceci faire le extérieur, kon donne l'appel, qui donne les jàppale, qui donne les demander la prière, il est donne les Dieu. Loolu kon c'est connaît bien daal. Kon ceci tous les remercier c'est ñak, y a pas de donne les cat, on donne le Dieu, ceci faire quoi, yeah.
Non, maam Cheikh, 5 tonnes dafa neex. Mais waaw, sànq tudd nga jigéen ju baax nag, muy Ajaratu Marème Faye Sall, une grande dame dans ce pays, ndax il est le premier dame nag vraiment. Ajaratu Marème Faye Sall, koo wax ci réew mi mu ne la jigéen ju baax la, koo wax ci réew mi mu ne la jigéen ju yëg réew mi la, koo wax ci réew mi mu ne la jigéen ju fonk cosaanam la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom defal ko jàmm, defal ko mucc, defal ko tawféex, ndax moom mooy premier sénégalaise bi njëkk a dugg ci biir palais bi, moom mooy premier sénégalaise bu jigéen boo xamante ni moo njëkk a dugg si ci biir palais bi, moo fa indi musóor gu jot, moo fa indi koddaay lu jot, moo fa indi grand boubou gu jot bu wàcc ba suuf. Kooku Ajaratu Marème Faye Sall ko def. Ñu ngi koy béggee bu baax. Wuy ma chéri Macky.
Séeri Macky Sall.
Amal jàmm.
Marème Faye Sall.
Yow dundal.
Dundal, mais Modou Mbaye Mais Modou Mbaye daf maa yore samay photo, wax naa la ko nag, say photo.
Na sa jàmm yàgg. Munoo bàyyi Modou Mbaye nga ay photo, yan photo la lay mel? Waaye wuy ma, xam nga lan la, wuy ma, maam Cheikh. Maam coupé ñu dem.
Doo ko coupé de.
Da koy coupé kay.
Da koy coupé. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp Bantamba, Modou Mbaye moomu ko, Bécaye Mbaye moomu ko, comprendre ma la wax, ñun ñëpp a ko moom, yaa ngi dégg.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.